Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur suñu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant suñu borom, di julli di sëlmal ci ab yonentem ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu ñu am mbégte dellusiwaat di nuyu waa daar ji yëpp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellusiwaat ak yéen ci seen silsila bi ñu nekkoon te mooy waxtaane bi ñu waxtaane wirdul maxuus, te ñu nekk ci tamhid bi di waxtaane jaar gi Sëñ Tuubaa jaar ci wirdu xaadir ak wirdu saadili ak wirdu tijaan. Soo ko ñëw nag ci wirdu maxuus ak ay nusu xam incha allah. Ñoo ngi woon ci wirdu xaadir ba tey, jaar gi ci Sëñ Tuubaa jaar. Tey jii la sunu juróom-ñaareelu jataay. Jataay bu mujj bi waxoon nañ ne Sëñ Tuubaa jëlee na wirdu xaadir ci baayam Maam Mor Anta Sali. Bokk na ci lu tax mu jàppee Maam Mor Anta Sali sëriñam, li tax bokk na ci li tax mu tuddee Maam Mor Anta Sali ne doomi sëriñam mi nga wax, parce que Maam Mor Anta Sali ngir Maam Mor Anta Sali da ko jox wirdu xaadir, waaye Maam Mor Anta Sali da koo jàngal. Kon ñaar yooyu tax na sëñ bi jàppee Maam Mor Anta Sali sëriñ. Tey nag ñu ñëw ci keneen muy Cheikh Sidi Baba. Moom itam sëriñ bi jëlee na ci moom wirdu xaadir. Seq naa sëñ bi tamit lu bare bare loo xam ne jar na leeral, muy loo xam ne ñaari daf mel ne ñaari jéego la wala ñaari taxawaay la. Benn bi mooy njalbeenu sëñ bi, nga xam ne foofu ab sëriñ la woon, foofu mursid la woon, waaye ak ginnaaw nag bi nga xamee ne sëñ bi mujj na bàyyi, amatul benn wasila ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Étape boobu moom itam benn étape la ci xalaaxaam ak Cheikh Sidi Baba. Waaye lu xalaa kulli xaal lu mën a xew rek mooy silsila Sëriñ Tuubaa bokk na ci mu jëlee wirdu xaadir ci Cheikh Sidi Baba ci atum 1309. Moo tax sax silsilatul xaadir bi Sëriñ Tuubaa def te di ci way calalaam ci ba ci Cheikh Abdou Khadir Jilaani ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xasida gi mu tuddee haasihi as-silsilatul xaadiriya. Ma ngi koy wax naan mubtadiyan bi sayxina sami xawsi samaani jaddihi lwaliyi fa qultu taaliban min arrahmani nayla alhidayati maharidwaani bi sayidil jammil masaaya baaba min kulli xayrin rabbi liftax baaba. Ne mi ngi tàmbali silsila boobu ci sëriñam, ci sunu sëriñ kiñ tuddee xawsu samaan, maamam ji nga xamee ne mooy wëliyu tey xawsu samaan. Nee na maa ngi wax di sàkku ci yàlla mi raxmaan ma am ngërëm, am alhidaaya ci barkeb nag ki bari ay may bi sayyidil masaaya baaba, Cheikh Sidi Baba bi nga xam ne dafa bari ay may. Yow yàlla nag mu ëbbil bunt ci bépp aw yiw. Kon gis nga foofu Cheikh Sidi Baba dafay wax. Kon njëlbeenu sëriñ bi loola la ne ci doxab sëñ bi ci wàllu ruug jëm ci sunu borom. La jiitu ay sasin am na lu ci Cheikh Sidi Baba def, waaye day mel nag dono yi dañoo changé ginnaaw loolu. Marxala bu njëkk may wax mooy bi sëñ Tuubaa di wër ci sëriñ si di jël ci ñoom ay wird. Ci la demee woon ba àgg fi Cheikh Sidi Baba nekk. Ñaareelu étape bi nag, ñaareelu étape bi, ñaareelu marxala bi mooy jamono yi nga xam ne dem na ba def li ñuy wax at taxalli ani shuyuq wal iqbaali illaahi, nga xam ne léegi bàyyi na sëriñ sëpp, yonent bi sallallahu mooy wasilaam, mu jublu yàlla, bana mbindéef yi jëm ci borom mbindéef yi, jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko liggéeyal.
Boole ko nag soppante ak sëriñu jamonoom. Ñaari étape yooyu dañoo wuute, moo tax mu jara leeral. Kon étape bu njëkk boobu ak étape bi sore nañ lool. Kon loolu incha allah moom lañuy leeral. Bu dee ci étape bu njëkk ba, gis nga sëñ bi sax am na yoon wu mu demoon gànnaar. Yoon woowu bi mu demee defoon na ak xasiida jëmale ko ci Cheikh Sidi Baba. Cheikh Sidi Baba moom itam tontu na ko. Mën nañu indi ñaar yooyu, ñaari waxante yooyu. Gis nga sëñ Bamba Cheikhul Khadim, yoonam bu njëkk bi nga xam ne ci la doon ñëw, ci la doon dem gànnaar, ci la doon dem gànnaar ngir siyaare alu Cheikh Sidiya, siyaare bàmmeelu Cheikh Sidiya al Kabir. Wax nañ ne bi sëñ bi àggee Boutilimit la bind bayit yi, bayit yu neex yi di ci wax ak Cheikh Sidi Baba. Moo tax ñu ne xaala Cheikhu Ahmadu Bamba la lasmu daara Cheikh Sidi Baba anaytul xutba wal xawsal muhaba. Am na ñu def wa lasmu turaabu rawdil jaddi xidama, am na ñu bind wa xublatu turaabu rawdil jaddi xubba ak wa rawdu abihi dil karami ihtisaaban ahabu ilayya mimman nafsu tahwa wa taxmaluhu wa mal maru istataaba wa aadilu fi istiyaaqil ayyi udra wa da anil malaamati wal itaaba fama xubbi li tiibi turaabi ardin walakin xubbu man wata ab taraaba. Allahu akbar. Sëñ bi nee na dem ci kër Cheikh Sidi Baba mi nga xamee ne mooy xutba bi di xawsu bi du soppi wax ak foonu suufu maamam jooju si copp ak siyaare bàmmeelu baayam boobu nga xam ne borom teraanga la ngir sàkku tiyaaba, moo ma gënal lépp lu bakkan di xemeem, lépp lu bakkan di bëgg ak lépp lu nit ki di xemeem. Mu ne nag ma ci kenn yedd wa daa anil malaam itaaba. Nee nag du suuf su laa bëgg de, waaye nag ñi ma bëgg mooy ñi doon dox ci kaw suuf su. Cheikh Sidi Baba tontu ko moom itam ay way yu neex la moom itam. Kon loolu day wane seen diggante ci état boobu ma waxoon, te mooy bi sëriñ bi di wër, nga xam ne mooy marxalatu maa xabla ay. Kon yaakaar naa foofu doy naa yam. Bu ñu toppee li sëñ bi bind, Cheikh Seydi bind, mën naa gudd, waaye lii rek sëñ bi wax na ko ci yoonam bu njëkk wa ca. Da nga gisaat beneen lettre boo xam ne tamit sëñ baa ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi hamdan yuwaafi maa tasaayara min nixami wa shukru ala ma awlaana min alfadli wal karami suma salaatu wasalaamu ala sayyidi rusul umami muhammadun wa man qafaahu min dawi himami amma baxdu fa muridukum mulimul jaani alxaqir al muxtarif bil xajsi wal kas al xusuur. Nga xam sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ne lii mi ngi jóge seen murid, sa murid bi al mulimul jaani alxaqir, ba àgg ci faqad warada alayna rasulukum as-salih Muhammad ibn Hamad xiluna al wafi bi safa il xalil fa li saalika xultu wa li hamdillahi wa hamdikum xasabtu. Te moo ko tàmbalee yaa sayidi yaa raisan saara maxwaana jusiita anniya fi daarini ridwaana. Yow sama sang, yow sama njiit, yow mujj doon sama wéeruwaay, Yàlla na Yàlla fay la ci ñaari kër yi aw yu ba àgg ci naan lastu askurukum ilaa wa amdaxukum wa lastu ansaakum siran wa ilaana Du ma la tudd mukk lu ma di la tàgg, du ma la fàtte ci lu feeñ ci ak ci lu nëbb. War na mat 10 bayit jëm 10 bayit ak benn. Bi ba bayit yooyu jeexee nag, mu ne: haada wa innama amartumuna bihi wa azintum lana fihi, fa kama xaala falaw arsalta yawman bi saniyatin wa natlubu minkum aydan, waaw, wa natlubu minkum aydan ayyuha alkurama kitaaban kariman thaniyan kal awal bi xatti anamilikum mubaraka yatadammanu iznakum lana fi isticmaali alwirdi wa fi i'taihi in ra'aytumuna ahlan la wa qad kunna nastahmilu wa nu'ti bi izni ba'di almuridina, walakin dhalika ma awjabuhu ila adam alwusuli ilaykum, falyawma wasalna ilaykum fala nubali ba'da Allahi taala wa rasuli bi siwaakum kama la nusal. Ba àgg ci wa maxana asilatun wala nasalu anha siwaakum liktifaina bikum wa taalluqi wa tasawati bi azyalikum. Mu ne ñu ngi sàkku ci yéen ngeen bindal ñu beneen bind ci seen loxoy bopp, nga dañ ci digal ñu jëfe wird wi, nga dañ ci jox ndigal ñu di ko jëfe, di ko joxe, bu fekkee gis nañ ne Yàlla ngeen loolu. Doon nañ nag jëfandikoo di joxe ci bi isni ba'dil muridina, ci lenn ci ndigalu murid yi, waaye nag ñàkkoon a agsi ci yéen moo tax. Waaye tey bi ñu agsi ci yéen nag moom amatuñ soxla ci kenn ku dul yéen. Kon gis nga loolu day wane li ma doon wax ci njëlbeenug diggante ak sëñ bi ci ak njëlbeen. Am na beneen tamit boo xam ne sëñ bi mi ngi ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala imam mursalin, amma baxdu, falil fatal mbakki Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habib kaana allahu li amalihi wa daawaatihi mutaxabbalan wa mujib. Mu ngi naan: wasilati bi sayxina alkabiri wa alihi zawi lhuda wa nuuri, bi sayxina sidiya zil anwaari tahir qulubana min axyaari, wa bi ibnihi alxalifati bari naji Muhammadin naxfir kulla dunub, wa bi ibnihi wa hab lana istiqaamatan salima bi ummihi almahjubatu alkarima, wa bi ibnihi xawsi samaani baaba lana iftahan min kulli xayrin baaba. Waaw, nga xam ne mi ngi def tawasul ne ci doomam jooju nag, doomu Muhammad jooju nga xam ne mooy sët Cheikh Sidil Kabir, nga xam ne mooy xaw samaan te mooy baaba, Yàlla ngi ubbil bépp bunt. Kon moom itam ay xasit la gu xaw a gudd, sëñ bi jëmale ko ci ñoom ñooñu nga xam ne jëlee na ci ñoom wirdu xaadir. Am na beneen sëñ naan mini salaamun yakful baxsa wa dara, ba àgg ci ilaa xabibin xalin lastu azkuruku ilaa bi sikrin jamilin xaaba aw xadra. Moom itam bi mu defee bayit yi Cheikh si am na boo xam ne sëñ baa ngi ko tàmbale alhamdulilahi waxda wasalaamaani ala man laa nabi baxda, ama baxda fa ahsana salaamin ila al mulaqabi hinda ibtidaai amrihi bi baayni maftuxatayni baynahuma alifan, te mooy baaba rek, ñaari baa yoo xam dañ ko maska maska fataxa te alif nekk seen diggante. Waaye wa hinda ibtidaai amrihi bil alifi wal laami xabla siinin muxjamatin maftuxatin wa yain bi taskini wa xain muxjamatin fawqa hinda nuxaati, te mooy acheikh. Waaw, nga xam ne daal diggante ak sëñ bi sori woon na loolu. Am na boo xam ne sax mi ngi ko tàmbalee ci alhamdulilahi ala taxaabu fii wasalaatu wasalaamu ala mustafahu wa xaafihi, amma baxdu fa min ahwaji abidillahi taala ila taxliyati min rasaili wa taxliyatu bil adabi wal fadaili Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillahi Ibnu Muhammad ila sayidi Ibnu sayidi Ibnu sayidi sanadi alcheikhu Sidiya Ibnu sayidi alcheikh Muhammad Ibnu Cheikh Sidi Kabir radiyallahu taala anhum bi jaahil bashir nadir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, wal i'laam bi anna ala xayrin wa xaafisin maxa jami iyaalina wa man taxalaqa bi janaabina. Moom itam sëñ bi waxante ak moom lu bare bare, àgg na sax ba di ko wax naan ko wal yakun fi karami hinikum bi anna lam nastaxni ama yatabaraku bihi min mataxikum antum wa mataxil wal jaddi. Waaw, duñ doyal daal ci li ñuy barkeeloo seen lu jóge ci yéen ak seen waajur wa ak seen baay ba. Kon loolu yëpp day wane seen diggante bu neex boobu. Waaye xoolal xasida gii Nga xam ne sëñ moom itam ci Cheikh Sidi Baba la ko jëmale woon, te ay cant la woon. Moo ne walahu aydan fi Cheikh Sidiya Ibnu Sayidi Ahmad: alaana lakum haadun karimun muattara kama li bihi xuttum azizan taxassara, adaama lakum baaxin shakurun tayassara, kama xuttumu lil yawma hada muyassara, wala saala ankum xaajiban jumlatal asa, ilal jannati al ulya uniltum tabashura, bi jaahi alladi ahyaytum xayra nahjihi alayhi salaama man hadahu mubashira. Gis nga ñeent bayit la moom itam yoo xam ne sëñ bi mi ngi ko jëmaloon ci ak Cheikh Sidiya Baba. Bañ a jël waxtu yi moo tax daanaka nekkuñu ci di ko firi, waaye loolu yëpp rek day wane seen diggante bu neex boobu, seen diggante bu ratax boobu, ak ni ma ko waxoon njëlbeen gi fi mu féete woon sëñ bi. Dana ñëw nag ci mujj gi moom itam way yam way sëñ bi. Gis nga boo demee ci xaalu safihun, xaalu safihun li sarfi anhu basari wa raqbati xan sawil xisyaani fi lbasari, xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadri. Ba ñuy wax ne sëñ bi daa defe tam leen tontu, ndax sama bët jéggi gëm leen jéggi ak man li nga xamee ne li ma wéer sama mbir ci Yàlla ba tax ñu ne damaa dese, ak liñ ne damaa dese ngir bëgg gi ma bëgg sama borom te duma jàmbat sama lor mi def. Wax nañ ne damaa dese ngir man yaakaaruma ko dul Yàlla, te it ragaluma ko dul Yàlla. Ah, allahu akbar. Ba àgg ci naan in safahuni fii wirdin axastu bihi li cheikh Sidiya cheikhil badi wal xadri. Bu fekkee daal nee nañ man damaa dese ngir wird woo xam ne daal maa ngi ko jëlee ci sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñu ñi ci taax yi ak ñi ci kaw gi. Mu ne fala akunu rasidan misla rusihim fa sawfa yamtaasu yawman ahkamu séeri ba naan alhamdulillahi iskaanat safaxatuna idaamatal wirdi wal askaar wal fikri. Ah, noo ngi sant Yàlla daal bu fekkee ñun daal sunu dese gi daal mooy saxal di wird ak di tudd Yàlla ak di xalam. Foofu wirdu xaadir gi lay wax, ndax naan bu fekkee dañ maa deseloo ngir wird bi ma jël te mooy wird yi nga xam ne jëlee naa ko Cheikh Sidi Baba, moom itam seen diggante noonu la meloon. Kon diggante bu neex la, diggante bu taxoon la. Waaye dem nañ ba ci mujjug sëñ bi nag, moom Cheikh Sidi moom itam di tàgg sëñ bi. Loolu dañ ci indi yu ndaw rek ngir xamle. Kon mi ngi noonu, sëñ bi benn période ci dundam jële woon na ci moom wirdu xaadir, def ko sëriñ. Waaye sëñ bi dafa dem ba ci, xam nga sëñ bi dundam dafa bari ay rupture, dafa am ay inxitaa, dafa dem diggante boo xam ne nag dafa bàyyi ñëpp nag wéeru ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne amatul benn wasila bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu nag dafa jar a xàmmee. Kon ab sëriñ woon ci benn période, waaye mujj na mu bàyyi lépp aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko déclaré woon: baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Bi mu àggee ci état boobu nag, données yi changé nañ, dem nañ ba Cheikh Sidi Baba tamit mujj xam loolu, mujj moom itam di jëmale ay way ak i tàgg ci yonent bi, ci Sëñ Tuubaa. Gis nga Cheikh Sidi Baba am na fu muy waxee naan wa ma aybuhu ila ibadatu rabbihi wa nafxil wara fi subhihi wa masaihi. Xasidaam gu si kooku nee na Sëñ Tuubaa daal benn défaut la am, benn ayib la am daal, wala ñaari ayib la am, muy jaamu boroomam ak jëriñ mbindeef yi suba ngoon. Lii daal mooy ayib bi Sëñ Tuubaa. Am na ci genn xasida sax mi ngi tàgg ne li ali habibullahi majdun wa sirrun wa fadlun taridun kulla hinin mawtaridun wa ma minhum illa humaamun samaytahun aribun labibun soo fadilun saydun. Neen daal waa kër sëñ Abibullahi daal ñoom daal tedd nga ak càng am nañ ko ak ngëneel. Koo gis ñoom borom yitte la, koo gis ñoom ku am xel la, ku xelu la, borom ngëneel la, ab sang la. Cheikh Sidi Baba àgg na ci wax benn bayit boo xam ni doyoon na ak aw tàgg ci Sëñ Tuubaa, te mooy acheikhu Ahmadu nihmatun awlaaha haadihi alxalaa kullaha mawlaaha. Sëñ Bamba daal ak xéewal la, xéewal la gu Yàlla xéewale mbindeef yépp sans exception, képp ñoom ñëpp rek suñ borom da leen ko xéewale. Lii la Cheikh Sidi Baba wax ci Sëñ Tuubaa.
Jumaay Njaareem ji sax bi ñu koy tabax def na ci ay bayit naan masjidu cheikhi jaamihul barakaati wa maxaalul xayraati wa rahmaati. Bayit yu neex a neex, damay bañ a guddal. Kon daal gis nga diggante Cheikh Sidiya ak sëñ bi mi ngi noonu. Am na benn période sëñ bi defoon na ko sëriñ di ko laaj yu bare bare sax. Am na fi lettre boo xam ne sax sëñ bi ndaw la mu yónnee, dana ko daa mooy Yàlla te sangowu, te fii moom tubaab yee fi nekk di ay yëfar, doxaluñ islam, kon moo yónnee ko ci yow, xool ba xam luñ ci war a def. Kon sëñ bi daal ko consulter ci yu bare bare. Cheikh Sidiya tamit dox nañ lu bare bare ci diggante mag tubaab yi, défendre sëñ bi ci yu bare bare, moom itam Cheikh Sidiya Baba. Waaye dafa dem ba dem benn période nag sëñ Tuubaa amatul benn wasila bu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, mu aju ci moom nag di sàmm kóllëre googu ak loolu lu rafet loolu doxoon diggam ak gaa yu baax yi, mu di ko sàmm. Waaye nag benn sëriñ la am, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon jotaay bi di ñëw incha allah dana ñëw nag ci diggam ak sëñ bi ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani mi nga xam ne moo sos tarixatu Xaadir. Gis nga fii tamit lettre bi may jeexal rek mooy lettre bi nga xamee ne moom la sëñ bi bind di ci tàgge, di ci jaal waa kër Cheikh Sidi Baba bu Cheikh Sidi Baba génne àddina. Yaakaar naa lettre ba sëñ Mbàkke bu ko bindoon: alhamdulillahi lasi xalaqal mawta wal xayaata wa jaxala kullu nafsin daiqatul mawti wasalaatu wasalaam wa taxiyatu wa ikraami ala farati kulli muslimin ala al awdi sayidina mawlana Muhammad, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmahina. Ba àgg ci ne jot nañ xibaar ci ne am na kenu màbb ci ponk ci kenu lislaam yi, te mooy faatu ki nga xamee ne moo nekkoon pukk rek ñu baax ñi ak boroom xam-xam yi, te mooy ak Cheikh Sidi Ibnu Muhammad Ibnu Sidi. Yàlla leen Yàlla gërëm ñoom ñëpp. Bañ ko yëgee nag dañoo wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, teyit def taxsiya ca ña jiitu woon, jaal sunu bopp, jàl leen. Kon sëñ bi naka jekk mos na ko bàyyi xel. Moom Cheikh Sidi Ba mi ngi génne àddina, wala lettre bi ñu sëñ bi ñu ngi ko bindlu sabihata yama sabti xaasa rajab alfard xaama ba si bisub gaawu 10 fan ci weer rajab atum 1342. Kon sëñ Tuubaa mi ngi noonu, bokk na ci ñi ko joxoon tariqatul xaariya muy Cheikh Sidiya Baba, mu seqoon ak moom lii. Kon nag danaa ñëw incha allah ci jotaay bi di ñëw diggante sëñ bi ak Cheikh Abdul Xaadir Jelaani, bu ko defee ñu mën a tëj nag bunt boobu, ñëw nag ci sëñ Tuubaa ak tariqatu saatiniya. Kon wasalaamu aleykum.